Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw kay, jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare. Fii leen di siyaare si penku jumaa ji, fii nga xamante ni nii fii la Cheikh Mouhamadou Mountakha digal ñii nga xamante ni mooy Baye Fall yi, si njiitalu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, ñu ñëw fii di fi doxal li nga xamante ni mooy tur Yàlla bi ci bis bii nga xamante ni mooy bisu xasida yi nga xamante ni woote na ko, ànd ko mboolem koo xamante ne jànkatu xasida yi. Baye Fall yi teel fee ñëw 6 heures ba léegi ñu ngi fi tudd Yàlla. Niñ ko fas yéene ànd ak yéen nag mooy nii, ñi nga xamante ni ñi ngi fi si ruq-ruqaat yi, dugg fa wan leen la nga xamante ni moo fa am, wan leen seenub liggéey. Ñi ngi taxaw ak waa kër sëñ Mbacke Fall, si njiitalu sëñ Bada mi lañ jox seen kàddu, mu fas yéene wax si liggéey bi. Sëñ Bada, ñi ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax a baax te di la siyaare bu baax, di sant Yàlla, di julli ci sangu sang yi, ñaan sëñ Modou Fall, sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, mu yàgg fi lool te wér, ba li mu naalal maam Serigne Fall mu yeggale ko. Bi nu joxee ndigal li Baye Fall yi, daawoo xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall bi koy liggéey ci turu Yàlla wi, muy sëriñ maam Cheikh Fall moom maam Serif Assane Fall naaru Kawsara, ma nga nee toog, moo nekk ci bopp liggéey bi. Ñii nga gis ñu wàcc teraanga yi ak xéewal yi ñooy waa xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye li gën a daw yaram te gën a doy waar, danoo jëlaat liggéey bi, togg yi ak xéewal, teg ko ci loxoom sëriñ maam Cheikh Gueye, mu ànd ak mbooleem ñi nga xam ne mooy organisateur xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu tey ji ñu fanaan kër sëñ Basirou Fall alxuraan moom sëriñ Mbàkke Xari Jóob mi nga xam ni si tubaarkàlla liggéeyam ci yoon yi ñëpp xam nañ ko. Waaye noonu la ni siyaare bu baax sëriñ Cheikh Cokke ak mbooleem waa kër sëñ Basirou Fall alxuraan ñëpp ak waa kër sëñ Mbàkke Xari Jóob. Waaye liggéey bi daal démb falan fanaan togg-togg yi andi ko ci turu Yàlla wi ci ndigalu sëriñ maam Cheikh Fall Serif mi nga xam ne si tey sëriñ magam moo ko jox ndigal, muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, mu jële ko sëriñ Muntaxa mi fi nekk. Ku ne xam na ne bés ni tey tuddkat Yàlla yi ñoo doon aaye woon doon tudd Yàlla, waaye dañ leen a boolewaat ci liggéey bi. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina kenn demul mu des, waaye sëriñ Muntaxa delloo na ko gëddaam, li mu moom jox na ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay leeral te mboolem organe de presse yi fi nekk, yéen ñëpp yëpp ci seen dañu soo ñoo ngi ñaan seen taxawaay yàgg ci barkeb Cheikh Ibra Fall. Liggéey baa ngi nii, démb lan fi ñëw fanaan ke sëñ Bassirou Fall alxuraan, togg togg yi, tàngal café gi, andi ko ngir jox ko Baye Fall yi. Maam Cheikh Fall Serifa nga ne toog, loolu mooy ndigal li. Jërëjëf.
Kon daal gis nañu mbir yi teel naa neex ndax tufe ngeen ubbee mbir yi.
Waaw, xam nga ñun kër Cheikh Ibrahima Fall berne ci ñun la fekk baax, berne ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la fekk baax. Lu nu am jox nañ ko sëñ Touba, seen yëngu bépp sëriñ Touba la. Waaye nag li nu ci gën a neex mooy turu Yàlla wii nu nuy defloo te maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko tuddal sëriñ Touba. Sëñ Mountakha xam ne loolooy secret bi, mu daal ni woowaat teg ko ci suñu loxo, loolu mënu gën a neex. Jërëjëf.
Ilaala malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.